Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.
Waaw, ñu taxawal ak sunu mag, di am contentement bu baax a baax ci dajeeg moom saa su ne, waaye di ko dégg suñu micro, ndax fu mu waxee kàddu yi kàddu rafetal la, fu mu waxee kàddu maanaam ndes diggante yi la. Grand Youssou Dieng, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, sama rak. Ñu ngi lay béggee di nuyu Sénégal gépp à travers Sénégal 7 ak réew mi, leen wax ne vraiment lii rafet na quoi, rafet na.
Lii rafet na. Mag ji, tey ñu gis sa teewaay, mën nañ xam lu waral loolu?
Waaw, mais comme toujours, man mbalax man rappeur ca tàmbali ga laa doon dem. J'avais toujours eu la chance bu ma ñëwee vacances day tombeek mu am, may dem ba mu nekkee ca piscine olympique, piscine olympique maa ngi son trop, may dem di ko assister. Amoon na yoo xamante ni sama papa sax, sama papa da doon def ci doon jouer, ñëw di seetaan, dem ba di ci jouer. Donc bu ñu demee ba tey ñu tuddee ko Papa Thione, ñu def rafet jëmmal bés bi quoi.
Waaw, foofu sax laa la bëggoon laaj. Tey bés bi bokkul ak yeneen bés yi. Tey ku ne xam ne suñu papa mi Papa Thione ñu tuddee ko bés bi. Tey seen teewaay tey ak seen teewaay avant yi, mën nga ma wax différence bi lan la?
Waaw, différence bi mooy dañu gis ndeysaan benn reconnaissance bu am envers Papa Thione, te loolu ñi ko def juumuñu, parce que dañ ko séqoon ak moom. Ku ne xam ne Papa Thione ak rappeurs yi ay gaañ la ñu woon. Booy yi ci seeni morceau daf ci bëri yoo xamante ni rappeurs yi dañ ko def ak Papa Thione. Xam nga Papa Thione ko xam-xam ko ci mbind mu rafet, te rap bind la. Donc rappeurs yi dañu mës a di bëgg di def ak moom dara. Donc fàttewuñu démb, mu jóge fi tey ñu def lii. Def nañ leen war quoi.
Mais grand bi, est-ce que réellement yéen ñi jege woon sunu Papa Thione, est-ce que réellement xamoon ngeen ko? Maanaam gis ngeen Papa Thione bi mu génnee àdduna boobu tey, hommage yeeg ak yenn yu bëri yu bëri, est-ce que xamoon ngeen réellement kan moo nekkoon Papa Thione?
Waaw, man nag Yàlla dimbali na ma, xawoon naa koo xam tuuti. Man xawoon naa koo xam, ndax man damay suivre carrière. Damay taataan mbindu way. Te Papa Thione doon ci kenn koo xamante ni su ma doon toog moom suñu waxtaan lu ci yëpp ci way la. Dama ko doon wax bilaay Lat Diop da ngeen bàyyi yaa mën a bind. Ndeysaan, ndax kaddu bu mu wax rek wala mu woy ko njàngale la. Kaddu bu mu wax wala mu woy ko rek ab leçon nga ciy jëlee, téere la. Donc man loolu daf ma intéressé woon, parce que man bu may bind way wala may composé, damay bëgg di ko def ci lu am njëriñ loo xam ne ko dégg xam ne lii dafay yeete. Moo tax suñu waxtaan lu ci yëpp loolu la woon, ak traditionnel.
Mais ñu gis Papa Thione gaañu, ñu gis kii di Youssou Ndour, suñu papa Youssou Ndour génne ko waaye di ko rendre hommage, naka gisee loolu?
Mais rakkam la, ñu bokk Medina, ànd démb, jàppante démb, séq loo xamante ni ñoom ñaar rek ko xam, ku dul ñoom xamu ko. Donc geste yi mooy nit ñi gis nga nit melul na mu waxe, na mu jëfe rek la mel. Te Youssou jëfam rafet na.
Mais mag yi, ñu gis Wally Seck, mënu noo laaj ba jeexal te duñ laaj ci Wally Seck. Date yu bëri yeeg Wally sur le plan international, maanaam lan la Wally di waajal?
Waaw, mais date yi sénégalais yëpp gis nañ ko, benn 2 mois bu chargé, parce que sénégalais dañ ko namoon et ça ne date pas d'aujourd'hui, du fi gan.
Attention la passe.
Jërëjëf. Waaw, ñu taxawal ak sunu mag, di am contentement bu baax a baax ci dajeeg moom saa su ne, waaye di ko dégg suñu micro, ndax fu mu waxee kàddu yi kàddu rafetal la, fu mu waxee kàddu maanaam ndes diggante yi la. Grand Youssou Dieng, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, sama rak. Ñu ngi lay béggee di nuyu Sénégal gépp à travers Sénégal 7 ak réew mi, leen wax ne vraiment lii rafet na quoi, rafet na.
Lii rafet na. Mag ji, tey ñu gis sa teewaay, mën nañ xam lu waral loolu?
Waaw, mais comme toujours, man mbalax man rappeur ca tàmbali ga laa doon dem.
Ah, j'avais toujours eu la chance, bu ma ñëwee vacances, day tombeek mu am, ah, may dem ba mu nekkee ca piscine olympique, ah, piscine olympique maa ngi son trop, ah, may dem di ko assister. Amoon na yoo xamante ni sama papa sax, sama papa da doon def ci doon jouer, ah, ñëw di seetaan, ah, dem ba di ci jouer. Donc bu ñu demee ba tey ñu tuddee ko Papa Thione, ñu def rafet jëmmal bés bi quoi.
Waaw, foofu sax laa la bëggoon laaj. Tey bés bi bokkul ak yeneen bés yi. Tey ku ne xam ne suñu papa mi Papa Thione, ñu tuddee ko bés bi. Tey seen teewaay tey ak seen teewaay avant yi, mën nga ma wax différence bi lan la?
Waaw, différence bi mooy dañu gis ndeysaan benn reconnaissance bu am envers Papa Thione, te loolu ñi ko def juumuñu, parce que dañ ko séqoon ak moom. Ku ne xam ne Papa Thione ak rappeurs yi ay gaañ la ñu woon. Booy yi ci seeni morceau daf ci bëri yoo xamante ni rappeurs yi dañ ko def ak Papa Thione. Xam nga Papa Thione ko xam-xam ko ci mbind mu rafet, te rap bind la. Donc rappeurs yi dañu mës a di bëgg di def ak moom dara. Donc fàttewuñu démb, ah, mu jóge fi tey ñu def lii. Def nañ leen war quoi.
Mais grand bi, est-ce que réellement yéen ñi jege woon, ah, sunu Papa Thione, est-ce que réellement xamoon ngeen ko? Maanaam gis ngeen Papa Thione bi mu génnee àdduna boobu tey, hommage yeeg ak yenn yu bëri yu bëri, est-ce que xamoon ngeen réellement kan moo nekkoon Papa Thione?
Waaw, man nag Yàlla dimbali na ma, xawoon naa koo xam tuuti. Man xawoon naa koo xam, ndax man damay suivre carrière. Damay taataan mbindu way. Te Papa Thione doon ci kenn koo xamante ni su ma doon toog moom suñu waxtaan lu ci yëpp ci way la. Ah, dama ko doon wax bilaay Lat Diop da ngeen bàyyi yaa mën a bind. Ndeysaan, ndax kaddu bu mu wax rek wala mu woy ko njàngale la. Kaddu bu mu wax wala mu woy ko rek ab leçon nga ciy jëlee, téere la. Donc man loolu daf ma intéressé woon, parce que man bu may bind way wala may composé, damay bëgg di ko def ci lu am njëriñ loo xam ne ko dégg xam ne lii dafay yeete. Moo tax suñu waxtaan lu ci yëpp loolu la woon, ah, ak traditionnel.
Mais ñu gis Papa Thione gaañu, ñu gis kii di Youssou Ndour, suñu papa Youssou Ndour génne ko waaye di ko rendre hommage, naka gisee loolu?
Mais rakkam la, ñu bokk Medina, ànd démb, jàppante démb, séq loo xamante ni ñoom ñaar rek ko xam, ku dul ñoom xamu ko. Donc geste yi mooy nit ñi gis nga nit melul na mu waxe, na mu jëfe rek la mel. Te Youssou jëfam rafet.
Mais mag yi, ñu gis Wally Seck, mënu noo laaj ba jeexal te duñ laaj si Wally Seck. Date yu bëri yeeg Wally sur le plan international, maanaam lan la Wally di waajal?
Waaw, mais date yi sénégalais yëpp gis nañ ko, ah, benn 2 mois bu chargé, parce que sénégalais dañ ko namoon et ça ne date pas d'aujourd'hui, ah, du fi gan.
Attention la passe.
Jërëjëf.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.